Albarka alminiris rang doomu 10 000 problème nga ne ci man ngay dugg. Man ñi duggoon ci man ñëpp gaare nañ, nga ne ci Maam Faal ngay dugg. Nga def ñetti rasta, ah, sa gémmiñ googu mel ni selebe yoon, nga mel ni kuuru kaani gi ma yor. Tee ngaa réglé, arrête sa connerie eh.
Déet déet jooy.
Waaye yow Sofia ba ma la Marto bopp nga ma bëgg a def, waaye bala nga maa teg marto bopp ma teg la kuuru kaani.
Déet déet jooy.
Nit ki da nga war a civilisé. Kaar yi warul fees ay nit a warul leen dankaloo. Kii yeewoo fële, kii du sangu, kii di xeeñ yow ya. Ok, loolu la geste barrière. Man je me gêne pas. Ku ma xamul xaw ma la, du ma la jege.
Le voiture, papa va aller là-bas aujourd'hui.
À quelle heure?
À 5 heures.
Il est quelle heure?
Aujourd'hui?
Oui.
Je ne connais pas l'heure.
Et c'est à quelle heure?
Je n'ai pas le montre.
Et c'est à quelle heure?
À 5 heures, on va aller au mairie.
Comment?
À 5 heures.
Non, woo naa sama avocat ba pare, dama koy porter plainte. Ba saf dootuma xeex ak moom ci mbedd mi sax di wàccee sama personnalité. Non, xoolal, xoolal lim def, xaal entier la mu toj ko dem yoonam. Ah, au lieu que mu taxaw jàppale ma, affaire de manque de civisme yi, bu jógee naan borom place yi dañ koy xeex, dañ koy jiiñ salte, dañoo raciste, te fekk lépp moom la. Lii war nga koo def ci mbedd mi, looy wax waa koñ bi? Lan ngay wax waa mbedd mi? Xoolal lii, nga toj ko fi dem sa yoon, au lieu que mu indi bale, excusez-moi, au lieu que nga indi bale wala nga nettoyer, nga bàyyi ko fi dem. Ah, lii lu nice la. Ba saf dootuma jotee ak moom ci mbedd di wàccee sama personnalité léegi, du ma ci boole wax. Porter plainte, waaw, ut certificat médical, bind ci violation. Mu nga nee taxaw barki Serigne Touba Mbacke. Yow ascoltami bene Bosef, ascoltami bene, non giuco con questa cosa, ascoltami bene. Ah, da ngay expliquer, da ngay expliquer. Yow dama lay mbëkk de, da ngay expliquer. Nga mel ni yow comme ginaaru xurdu yooyu.